Mbokku téléspectateurs yi, ànd ba tey ak suñuy sponsor waa Kër Aram Jàppale, waaye dellu si tamit fa tabarakallah macha Allah, alaaji dugg ci thème bi, jafe-jafe yi nga xamante ne moom la xale yi ci mbedd mi am. Man déjà pour que ma taqale xale ak mbedd problème la, waaye fan lañ toll woon ci waxtaan wi?
Waaw, noo woon ci daara yi fi yàgg lool te sax fi te duñ fi jóg. Nekk ci ñiy dar dare di génn xale yi ci àngal yi ak mbedd yi.
Kon def nga différence diggante daara ak dar.
Bokkul, daara du fi jóg te daara amul lu bon, daara du taxawaalu tëlu ko.
Te daara Jërëjëf.
ndax tari ba lay kalkin. Daara moom amul yooyu jot. Mi ngi mel ni dénkoom jéeg bu amul mi daan ne ci kër.
Dëgg la.
Su baaxee am na leen lu mu talul taxaw ci mbedd.
Dëgg la.
Daara moom talul yooyu.
Dëgg la.
Ñi dar dare.
Dëgg la.
Di jéem te mënuñu.
Kon daara yi bokkuñu ci tam.
Déedéet.
Jërëjëf.
Benn daara bu mu ci kalkin ci mbedd.
Jërëjëf.
Doomi sëriñ Basiiru Siise.
Ndeysaan.
Moom sëñ Mor Mbay Siise damaa woo biig.
Ndeysaan.
Ni ma ni ngeen di xàjjalee kontaan nañ ci.
Jërëjëf.
Te baayam nag bari nañu sant Mbàkke ak sant woo mën a sant sëñ Mor Mbay Siise jàngal na la.
Dëgg la.
Daara yi bokkuñu ci.
Dëgg la.
Ñiy dar dare leen wax.
Di exploiter
jël xale yi di leen def loo jikkoy commerce.
Jërëjëf.
Di leen sos ñuy taxawaalu ci àngal yi di ci fanaan, ñu di leen def lu dul noonu, ñiy dar dare la ñuy wax.
Jërëjëf.
Foofu lan toll woon.
Jërëjëf.
Mu wax la ni la na gouvernement bi góorgóorlu bu ñu defetee assemblée. Mbaa ñu def conseil des ministres. Nañu fal ministre de la rue des enfants. Kii toppatoo gone yi. Kii xool gone yi ci rii yi. Fu ñu jóge, ku leen fi indi, fu ñu nekk nañ fa nekke. Pal gi daa féete côté.
Dëgg la.
Ma wax la démb ni la am na ñu ñu fal ñu. Lañ leen sédd xamuñu ko. Gannaaw yow sax mënuñoo xam la fa xew, attanuñu ko. Te am réew da ngay séddale. Ah, moo tax sama sang ba yàlla na yàlla yokk leen, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Ndeysaan.
Dafa mas a toog ba yàgg ñëpp wër ko. Mu ne boo yoree lu baax te di ko séddale, gis ku xamul boppam te yaruwul, amul teggin, gis ku xam boppam te yaru te teey lool te bari kersa, kooku ciy jox. Ma ñu ne ko balay sax xanaa ka yaru, mun leen déedéet. Boo yoree njaboot di séddale, séddale ñëpp. Ka yaree da ko yor, ka yaru ni ci ginnaaw mu watt ko mu far ko te dootu ci jot.
Jërëjëf Alaaji.
Am déet? Buñ la joxee ab cër ci gouvernement, famille la. Famille nag ak bokk la. Ak bokk da nga koy rafetal. Boo ne tëll gis xale bu def tànki neen, ñu fal la ministre droiteel ba xam fu mu jógee, fu muy fanaan, ku ko fi indi, lu muy lekk ak lan lay dox. Waaye déedéet, da nga yëkkatiwaat sa bouton weer bi jëm kanam ba ñëw ku la salteel, xooloo te bàyyi sa doom muy set ak a jàng. Loolu ko société bu mu nekk yàq ko, gouvernement bu mu nekk tilimal ko. Te li tilimal gouvernement ak këréyam. Nañ di góorgóorlu baax tey vérifier xale yi. Xale yëpp noo leen jur. Te nekk ginnaaw Guinée Bissau noo leen jur. Ndax Sénégal a neex. Balaa kenn am jàmm ne fi. Ndax jàmm fi sax, jàmm la fi yàlla def. Boo xiifee lekk, boo génnee regg. Loolu nag réew mu mu am dina bari ay nit, bari ay tranché. Waaye ñi nekk ci réew mi nañ jur xale yi te bañ di wàcc xale yi. Sama yoon nekku ci. Ku ko wax da ngaa nekkul ci yoon. Waaye am na yoon woo nekk ndax denc gi say doom.
Talla Bigué, metti na. Xale yi waruñu nekk ci mbedd mi. Nee naa soo gisee nag lu tax ñu ne les enfants de la rue, mbedd mi ku ci nekk ak li la ci indi. Am na ñoo xam ne fàq maan nañu. Seeni mbokk dëjal nañ leen bu yàgg, ñu ngi ci mbedd mi. Dërki see ci mbedd mi. Am na ñoo xamante ne que seeni mbokk jur nañu sànni. Ndax jur sànni du def ci mbuus. Dafa bëri façon. Ki nga xamante ne que jël nga joxe. Ne ko sama yax laa la laaj, ñu indi sa yax, yaxam laa la laaj nga indi Ndakaaru. Bërki Démboo Njaay ca Medina gis nga la fa xew. Waaye loolu mooy li gën a ndaw ci liy xew ci xale yi. Ndax tamit trafiquant d'organes yaa ngi ci. Xale yaa ngi disparaître. Ñu ngi leen di sacrifice. Xale yi ñu ngi leen di def ay pédophilie. Xale yi ñu ngi leen di def homosexualité. Loo xalaat mu ngi ci mbedd mi.
Wallaahi.
Ku ci nekk nag tëj bëtam ne gisuma. Ba kañ?
Jërëjëf Adja Dégène. Balaa maa tàmbali sax, sama xarit bi Amadou Mbaye Garmi, maa ngi koy nuyu, moom ma nga France. Dañu moon saala tey man war naa ñëw, comme du ma ñëw. Di nga dem waaye man nga demaaleel.
Ndeysaan.
Ñu bokk nekk balaa nga naan, balaa ngay xam jikkoy nit ki, nga ànd ak moom tukki.
Dëgg la.
Garmi Mbaye ku baax ngi noonu.
Garmi la.
Nit ku baax ngi noonu, garmi la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal fa mu nekk, yàlla na dem ak jàmm.
Ma nga toog di seetaan.
Maa ngi koy nuyu, sama xarit, maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Adja Dégène, wax nga lu am solo. Les enfants de la rue. Sama papa daanaa dégg mu ne gone tuddul gone, ku ne la tudd. Ndaxte gone mën naa doon lu ne. Te dañu woon ma sa ndawi tey, ma woon la sama wax la sama gi ëllëg. Xale yooyu ñu jël sànni leen. Li gën a Bon ci àdduna mooy daw responsabilité. Xam nga responsabilité li tax nit ki bu la ko Yàlla joxe nga war koo téye. Nit maag juddu na ba am 100 at, Yàlla jox ko responsabilité.
Jërëjëf.
Te kon bu la Yàlla joxee responsabilité, yow da ngaa war a sant sa borom.
Jërëjëf.
Ñi me responsabilité dem na ba sama papa Ndiaye loolu mu wax.
Ndeysaan.
Romb xale ci mbedd mi, nga xool ni solul daal.
Dëgg la.
Nga droite soto.
Dëgg la.
Jàpp ci loxoom, dugg ci bitig bi, jëndal ko daal mu sol, jëndal ko ndox mu naan, nga ne ko foo dëkk, mu wax la boppam, nga ànd ak moom ba ca ka ko yor wala ka ko jur, donte ndeyam ak baayam la nekk sax, te téewuñ ko nañ ko war a téye, nga toog waxtaan ak ñoom ci njëkk teraanga.
Mais loolu yëg-yëg la.
Mais yëg-yëg la.
Yëg-yëg la.
Te loolu dafa am solo ci doomu aadama.
Dëgg la.
Mais société bi bonuñu. Mais danoo xamul. Ak it danoo yaakaar ni alal rek mooy tax nga mën a yor nit. Déedéet. Jikko la ñuy yore nit. Ki la gën jikkoo la gën. Man de damaa jàpp ni bu dee yow da nga ni nit nga. En tant que être humain nga ni nit nga. Nga gis nit rek di sonn, war nga ko mën a dimbali.
Jërëjëf.
Waxuma nga jur ko, waxuma étranger bi, waxuma ko jóge feneen. Parce que Pam Ndiaye la wax na leen lu am solo. Nee na ko dëkk Guinée Bissau, doom ji dëkk Guinée Bissau ak doom ji dëkk Sénégal, bu nu taxawee ñoom ñaar, ku ci waxul sa làkk doo leen xàmmee.
Dëgg la.
Deru africain bi rek la ñu yor.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon li am solo mooy nit ñi nañu delloo si xel yi. Sama góor gi daana benn bëñ day fonk te weex. Soo amee sa doom, danga ko war a fonk.
Dëgg la.
Nit ñaa ngi fi yore seeni doom, suñu mag ñu baax ñi ñoom ñëpp def daara. Mais seeni waajur dañ leen daan nemmeeku, waaye jur sa doom yóbbu ca dardar ya. Comme ni ko sam papa waxee.
Dar-dar yi.
Yóbbu ca dardar ya.
Moo lëmbee réew mi.
Te dardar ya nag dana fay fekk sëriñëb tar yàq.
Tar yàq.
Waaw.
Demal.
Dardar yooyee ay tar yàq fa ne. Ndaxte bu ñu jaawale sëriñ ak doomi soxna ak tar yàq. Moom loolu di wax naan tar yàq, tar yàq amul, tar yàq la. Nga dem ca dardar ya fekk fa tar yàq ba. Kooku xam lan moo ko intéressé? Na biiram fees.
Ak li ñu koy indi par jour.
Ak li ko indi ak koomam rek la lijjanti.
Weer sama am.
Versement.
Versement.
Fekk naa benn xale bu ndaw fii ci station Castor bi, ci feu rouge bi. Ma taxaw, xale bi si vêtement la sol. Bu bën sedd bi. Sol tubéy jun yem fii. Solu ci dàll. Barke Seydina Mohamed, dégg dama doon jooy.
Dëgg la.
Xale bi dama ko xool ni muy côté di yalwaan bu mujj mu agressif. Bu ñëwee dinaa la sarax ngir Yàlla. Agressif. Ma ni taximan bi droite, mu droite.
Ndeysaan.
Ma wax xale bi dugal ko ci biir taxi bi. Def la ma war a def te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Te loolu mooy société.
Ndeysaan.
Ñiy jur seeni doom, nanu xam ni doom nawle la. Te yonent bi kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Kenn ku ne sàmm nga, te sàmm bu nekk dina laaj ba léegi yomal xiyaamee La nga doon sàmm.
naka nga sàmmee woon. Wallaay, wallaay.
Waaye ana sa doom nga nakk-nakkal.
Dëgg la.
Wala ana sa xaritu daaw nga nakk-nakkal. Loolu gor su ne war na koo daw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon xale yi nanu xam ne ci société bi lan bokk.
Dëgg la.
Te xale mooy mujj doon mag.
Dëgg la.
Te xale du fàtte ñaar de.
Déedéet.
Ki ko njëkk a teral ak ki ko njëkk a toroxal.
Dëgg la.
Man am na mag moo xam ne saa yi ma ko gisee, lu ma yor dama ko koy jox.
Dëgg la.
Moo ma njëkk a may 100 francs.
Dëgg la.
Am na mag moo xam ne heure bu ma ko gisee bëgg a xeex ak moom.
Dëgg la.
Ndax daf maa toroxaloon.
Dëgg la, dëgg la.
Ba ma nekkee xale.
Doo fàtte.
Xale du fàtte.
Dëgg la. Xam nga Sala Bigué, yàgg fi te wér.
Amiin.
Dafa am lenn loo xamante ne que am na hypocrisie boo xamante ne société bi am na ko. Lansane, mën nañ tijji téléphone bi, même su dee sax quelques minutes la. Hypocrisie société bi munta weesu problème bi depuis kañ? Nee naa xam naa jamono Senghor sax moo tane woon. Parce que Senghor xëy na moom ragalul woon jëm jël ay jumtukaay yoo xamante ne yuy tàggat di defar société bi. Soo demee réew moo def, nee naa yalwaan am na fa. Mais dañu ko organiser. Démb dafa am kenn koo xamante ne daf ma ne demal Gàmbi gi rek nga xool ndax lii am na fa. Lii ñu def xale yi ci mbedd bi ñuy xëy suba di tëlalali di circuler. Am na benn kii bu ma doon lire ci internet bi, ñu naan 100 000 xale. 100 000 xale nekk ci mbedd.
100 000 xale.
Nga toog 100 000 xale yooyu, lu tax nag mu nekk deal boo xamante ne am na ñenn ñoo xam ne bëgguñu ko ci wax? Ndax waxoon naa la, am na fi ay organisme yoo xam ne ci xale yi la ñuy liggéey.
Waaw, bu baax.
Ndax xale yi la ñuy fomp, solo leen t-shirt, organiser leen benn genre bu mel ni benn ndékki, filmer leen, film yooyu ñu yóbbu ko bitim réew. Fekk ña nga xam ne ñooy borom koom-koom yërëm xale yi, yaa xam nasaraan lañu, yaa xam naar lañu, yaa xam ne leen xoolal loo ma jox ci xale yi laa koy def.
Wallaahi.
Ñooñu ne kii kat kon comme lii lay dox, ñëw jox la, nga ñëw tabax sa këru 100 millions, takk sa ñeenti jeeg, yéeg say 4x4, xale yi foo leen romb def ni tox sa bakkan. Loolu ngi ci dëkk bi. Jëla ki ci ligne bi, Sall.
Acca, ñëwal ki ci ligne bi, ñëwal.
Allo.
Waaw.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Rahmatullah.
Taa dégg ngeen def?
Sant bu baax, ñu ngi lay ziyaar di la sargal.
Alhamdulilah, seen émission bi neex na trop.
Ndeysaan, fooy wootee?
Ñu ngi wootee Gambie.
Waaw, ñu ngi sargal waa Gambie bu baax, ñëpp ak lay déglu.
Alhamdulilah, seen émission bi am na sens trop.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Am dafa am kii nii sama benn maam. Moom mu ne daf la sopp rek te Yàlla tax.
Ay waay, maam booy, bëgg naa ko de, nu mu tudd?
Cissé Ngaari, wax ko Cissé Ngaari rek dina xam.
Maam Cissé Ngaari, bëgg naa la.
Mu ne da nga niroog benn sëtam.
Ay waay waay.
Nekk Amerika.
Ndeysaan ndeysaan, maa ngi nuyu wa sëtam ba nekk Amerika, di nuyu maam Cissé Ngaari bu baax.
Mi ngi noonu, mu ne tam mi ngi nuyu Papa Ndiaye bu baax.
Ndeysaan.
Maa ngi lay fay bu baax doom.
Waaw, bul quitté comme ça Lansana jox la suñu nomba yëpp, ñun ñaar ñëpp, dégg nga? Waaw, waxal maam Cissé Ngaari ñu ngi xaar téléphone am. Jërëjëf, jërëjëf, bég nañu.
Tey saa dégg nekk jàmm.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Sall.
Am na solo trop. Gis nga dégg.
Diil yi ñuy def ci kaw xale yi, trafic yi ñuy def ci kaw xale yi.
Parce que li nga wax léegi, man dama ci am firnde. Ñëw fekk ay xale. Photo leen. Jël photo yi yóbbu ko bitim réew. Dem ci ay nit. Ni leen xale yi kat, c'est les enfants de la rue, dañ leen di dimbali. Loolu la ñuy jox ci ñi leen ki ñuy jox la alal jooju. Nga ñëw tabax ci ay kër, jënd ci ay oto.
Laaj moo tax diilu xale yi ke pour ñu wax ci fu la dëgg ciy wax.
Del xool ñooñu nag, toujours la plupart.
Bëgguñu ko ci wax.
Gis nga nag li am solo. Départ amul njariñ, arrivé rek am solo. Ñooñu ñëpp nag seetlul. Heure bu ñuy dee, dañuy sonn. Parce que Yàlla dafa jël njëmbatam yëpp def ko ci xale. Gone njëmbatum sunu borom la. Boo sottee ndox mu jebbi, boo sottiwul ndox mu jebbi. Sotti ndox bi mooy jikko lu baax. Ñooñu di def loolu. Ak ñeneen ñoo xam ne sax ci wàllu pédophilie.
Xale yi li ñuy Yii xale yi koo ci wax kanaare rek mu daw.
dañuy dund ci xale yi. Waaw.
Ñoom ñëpp la ñu kanaare.
Waaw, ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Tey ji am na ci suufu pont yoo xam ne fii ci réew mi boo fa demee, da ngay sax da nga naan ndax fii Sénégal la.
Waaw.
Bu nu xëyee, dañuy dugg ci dëkk bi, tasaaroo ci dëkk bi. Bu guddee, bu jant soowee, ñu ñëw dawal seen i kàttan, gurgur xale yi, yóbbu leen.
Waaw, dañ leen yóbbu.
Sang leen ba nu set.
Sang leen, filmer Leen, def yi ñuy def.
nekk ak ñoom. Wallahi lazim.
Ba 5 du ba ñu wàcce.
Ñu génneewaat leen.
Waxal allo.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ziar.
Noo tudd ak fay woote?
Maa ngi woote fii ci France.
Ak ci bismillah.
Waaw, dama bëggoon a participer ci émission bi ngeen di def.
Ay ci bismillah.
Dafa nekk émission boo xam ne nii, nit ku koy déglu, ngay gone ngay mag, da nga ci am xam-xam. Njaay loo Njaay moomu bëggoon naa wax ak moom.
Maa ngi lay déglu bu baax sama doom.
Waaw, man dama laa sopp ngir Yàlla ak yonent ak Sëñ Tuubaa.
Maa la gën a sopp ngir Sëriñ Tuubaa mi nu bokk.
Ndax dangaa boole ñetti yëf yu ma neex. Dangaa yiw.
Ndeysaan.
Am xam-xam te soxoroo ci.
Macha
Wallahi.
Doon taalibe boole ci.
Wallahi, wallahi.
Jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu, man maa ngi tudd Mamadou Wagne, maa ngi woote fii ci Rouen ci France.
Yaa ngi tudd?
Mamadou Wagne.
Mamadou Wañ.
Waaw.
Naam Wañ.
Maa ngi fii ci Rouen ci France, sopp la trop, heure bu sa émission bi jotee.
Ndeysaan.
Du ma bouger fenn.
Yàlla na la fi lépp fekk Wañ.
Ndeysaan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci barke Sëriñ Tuubaa mi nu bokk.
Amiin. Ah, ñu ngi kontaan nag ci émission bi ngeen def, li ngeen def la mooy jàngalaat Sénégal, xettali Sénégal, di digal waa Sénégal. Te lépp muy lu baax. Yal na Yàlla suñu Tàmbaake fay.
Amiin yaa
Amiin waay.
Te may leen gudd fan gu ànd ak wér.
Amiin wañ galo.
Ngay la ma nag sa invité boobu, sa xale bu góor boobu nga invité.
Waaw.
Saala Biige, Saala Biige.
Saala Biige.
Nga ne Saala bi heure ma ñibbisee Sénégal.
Ndeysaan.
Complète boobu mu sol na ma ko tax a ñu yónnee ma ko.
Dina
Bu la neexee sax ñu kolli la ko.
Waaw, te yow tam boo ci mënee boole sa grand boubou yu rafet yi nga def ko ci.
Ah, ba ay ndaanaan la.
Dama la ni saa boo bëggee sax aéroport laa la ko yónnee.
Ndaanaan laa bëgg te Njaay Njaay loo Njaay moom. Ku ko xam. Xam ne ci moom la commencé, ci la jeexe.
Ñii de ci sañse rek la ñuy dox.
Boole ceeg nag.
Am xam-xam bu rafet. Te yéene ko Sénégal bi yëpp.
Jërëjëf wañ wañ, jërëjëf.
Ak ay jërëjëf loo.
Kontaan naa wañ.
Jërëjëf wañ.
Yàlla na yàlla sunu tàmbake defal
Amiin wañ, jërëjëf wañ, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Alaaji, li ñuy def mooy dañuy dem def pause léegi dellu si.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla, dem léegi dellu si. Saala ñu dem.
Jot na.
Li nga marron tabac nag moom moo fi teg.
Sa couleur l'islam bi, sa verte bi.
Waaw.
Sama papa def gris.
Waaw.
Ah, ma def marron tabac.
Waaw, nañ dem dellu si, nañ dem dellu si, bëgg naa ci yow. Nañ dem léegi dellu si ci kàttanu Yàlla, ànd ak suñuy sponsor.
Ndeysaan.
Ba tey ci seen émission Wareef ci Télévision Futurs Médias, léegi léegi ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf kon mbokku téléspectateurs yi, am mbégte nag dellu seeg yéen ba tey ci seen ñaareelu xaaj bi di émission di Wareef ci Télévision Futurs Médias. Ñu nekk ba tey rek ak yéen ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la xale yi nga xam ne ci mbedd mi dund. Di ànd ak yéen, tijjil leen téléphone yi ci 88 628 22 22. Sooy wootee ci réew mi, 88 628 22 22. Sooy wootee bitim réew, nga def 00 221 33 841 22 99, 00 221 33 841 22 99. Alaaji, ñiy dund ci kaw xale yi, waxuma la kii rek de, tar yàq yi rek de, waaye bëri na, bëri na, Alaaji.
Waaw, xam nga sànq sali bi dafa am wax bu dama ragal toujours ni ñaare def ni nit, waaye nit li muy baax baax, boo doon nitiwul, loo def yomb la.
Dëgg la.
Nit moom kuy dem nit nga.
Dëgg la.
Waaye nite la ñuy wax.
Dëgg la.
Nit nag mooy ràññee. Ràññee nag mooy këlkin la nga bàyyee ginnaaw, dëgmal li sa kanam mu képp nga yemale leen.
Dëgg la.
Dama wax toujours ni la soxna déggan, boo xeebee jaan ju ndaw dalaa mattul, waaye boo la mattee la ñuy luggi bàyyi ba la ñuy luggee doom ja.
Dëgg la, dëgg la.
Patron boo gis nag muy maître, apprenti ko jur.
Dëgg la.
Mooy xale ëmb bi Yàlla la, caabi la, Yàlla ko téyel boppam.
Dëgg la, Alaaji.
Bari na tey ñu ñuy jëriñ ñoo xam ne juruñu leen, fekkuñu seen ngénte, waaye ëllëg dañ leen a sóoraale. Jële ko ci ligne bi, Sali.
Cey ne ko allo.
Allo, salaamaaleykum. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum.
Ay salaam.
Ah waaye ñu ngi leen di siyaar.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Soxna si, ñu ngi leen di bëggee.
Ñu ngi koy sargal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Góor gu baax, maa ngi bëggee.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Fan yëpp damay dégg ngeen wax ci wàllu daara yi.
Dar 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 yi. Waaw koy wax nu waxu daara de, dar dar ñiy dar dari te mënuñu. Ok.
Maanaam dama bëgg ñu xam ni.
Ñu rek la ñuy déglu de.
Ah, ñu dégg ne ku ne wax bëgg nuru, ku ne ak bëgg yow góor gi am nañu bëgg nuru.
Leerul de.
Lansana.
Leerul de.
Su mënoon puus tuuti am réseau Waaw, ñu gën ko dégg.
Da ngay puus tuuti, leerul de.
Ma ni.
Waaw.
Addina bi ñu ne.
Waaw.
Kenn ku ne am nga koo bëgg a nuru.
Dëgg la.
Saa baay ni mu mel, ku ko bëgg a mel da nga koy laaj fam jaar, mu wax la ko nga jaar.
Dëgg la.
Waaye na nga xamante ne ku yomb boo jaaree am na lu yomb, bu dee lu metti boo ci jaaree lu metti tam te addina sax lépp da koy laaj ba mu baax.
Réseau bi day daw.
Mi ngi am lu am solo te amul réseau. Mi ngi wax lu am solo te amul réseau nag, ndeysaan. Allo, ku baax ki.
Baax.
Ma ne yaa ngi wax lu am solo waaye kenn déggu la, réseau bi ci jëm boppam moo baaxul, ndeysaan. Ne ku ne am nga koo bëgg niru.
Waaw, xam nga soxna déggan, yéen a ngi wax ci daar yi lay bañ a dégg.
Dëgg la.
Mosunoo wax ci daara yi, xanaa ñaanal daara yi.
Jafe-jafe xale yi ci mbedd mi.
Jafe-jafe xale yi la ñuy wax ak ñiy dar dari di indi xale yi di leen jëriñoo.
Ci daara yi, nekkuñu ci mbedd mi, Alaaji.
Daara niwul ci mbedd.
Jafe-jafe xale yi ci mbedd mi.
Waxuñu ci daara yi.
Daara nekkul ci mbedd.
Daara ma nga fa mu nekkoon.
Wallaay lazim.
Dama ne ni daara day ànd ak sawara te du lakke. Ab sébb la daan doon, dong yi wër ko yori ay alluwa.
Wallaay wallaay.
Su fajaree duñu tala nelaw, dañuy tari. Amuñu jot ni ci biti. Moo jégoomul mbindaana yem, amuñu jot, kër gi doy na leen. Waxuñu daara ñiy dar dari di jëriñoo xale yi ba xale yi lamb ci mbedd yi. Te réew mi, bu ñu bëggee li fi xew lépp.
Wàññi ko. Nañ di wormaal xale yi te yërëm xale yi.
Wallaahi, wallaahi Njaay.
Waaye buñ fitnaalee xale yi, Yàlla fitnaal leen.
Dëgg la, Alaaji wax.
Ndax Yàllaa sàkk xale.
Alaaji, wax nga
te kenn ku ne mag xale nga woon.
Wallaahi, wax nga dëgg.
Boo demee ba bëgg a dégg daali nag, bëgg a fàtte xale yi nag, da ngaa war mbaam bëgg jëw aw loo. Moo tax réew mi natt yu bari. Xale yi rek ko indi, du leneen. Xale da nga koy fonk.
Ma ne yemaleel fii thème bi, mën naa couper. Alaaji, mën naa couper, da nga ma tëjal. Ça veut dire tey moom sama paquet teg nga ko def ko ay 10 francs.
Non, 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 non.
Ah, kon dajjil beneen paquet li laa bëgg.
Xam nga, xam nga.
Kër sax, kër bu ñuy fitnaale xale du am dépense, du naat.
Du am dépense. Xam lu tax? Saaku ceeb bi boo ko jëndee teg ko ci buntu kër gi, ni ku ko àttanu du ci lekk, kon ña cee lekk du nu bari.
Dëgg la, dëgg la.
Saaku ceeb.
Dëgg la.
Boo ko jëndee teg ko ci buntu kër gi.
Dëgg la.
Ki jëlee ci ligne bi dëgg.
Ah Sala yii, man yii laa bëgg, man dama bëgg affaire. Ah, allo.
Salaamaaleykum soxna si.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen siyaar di leen jéggalu.
Ku baax ki, sargal nañu la.
Di jéggale tey ñaan jàmm ak ndam ak mucc ak wér.
Allahumma amiin.
Waaye loolu ma ñaan, amul ci lenn luy songu nit te sàkku woo ko. Bu dee xéewal da nga koy sàkku, bu dee jàmm da nga koy sàkku, bu dee wér da nga koy sàkku. Lenn amul ci cadeau. Lenn cadeau amul ci Yàlla. Yàlla léppam da koy jaay.
Wallaahi.
Waaye lu ne am na njëg. Te àddina bi ñu nekk, kenn bëggut lu bon. Ñépp lu baax lañu bëgg. Waaye bëgg lu baax da ngay jëf lu baax, lu baax fekk la. Mënoo jëf lu bon mukk am lu baax, wala bu ñëwee moomoo ko. Daara yi ñuy tarbi xale yi baax na lool. Xaj na ñi koy def dañoo xër rek ba bëgg xale yi tarbi yu ba gën a mokk. Waaye man gëm naa saa bopp, gëm ni damaa jàpp ni ku ci jaarul sax doo dem. Man jàpp naa ne ku ci jaarut doo dem. Misaal bi ma ciy joxe mooy ku ci jaarut ku ne ak koo mën a doon, rëy dana la yomb, foor dana la yomb, wane sa bopp dana la yomb. Te ñett yii ku ko àndal ku ne, boo guddee fanit doo jariñ sa bopp. Boo guddee fanit doo jariñ sa bopp. Jaar lii ñuy wax jaan ak ñàngoor, xam nga lu leen wutalee sa baay? Li ñuy wax jaan, jaan.
Waaw.
Ak ñàngoor, lan moo leen wutale?
Benn baat lañu de.
Waaw, xam nga lu leen wutale?
Mat ga.
Rëyaay ba.
Waaw, mat ga la rek. Ñàngoor daa mat, jaan doon gone.
Nan la def ba mat moom? Nu mu def ba mat?
Dafa làqu.
Làqu rek.
Làqu.
Dafa làqu.
Waaw.
Dafa làqu ba mucc. Ma pourtant gisagoo fu ñu yara jaan de.
Déedéet.
Dem ci kër fekk ñu yar jaan, gisagoo ko de.
Déedéet.
Jaan amul xarit, amul nekkaale. Waaye jaan dafa sàkku mucc, xam heure bi gaa yi raye jug, muy nëbbu di nëbbu ba mucc ba mat 3 mètres. Kon ku bëgg, ku fi bëgg a ne, da ngay nëbbu pour nga mucc. Boo muccee jariñ sa bopp. Waaye ku fi ne bëgg a fës, gis nga bët moo gën a foor balu fetal. Nit nag pour mu nëbbu day toroxlu. Bu toroxloo màjjaal, ñu sarax ko ceeb, sarax ko suppu kànja, sarax ko cere, sarax ko maax, mu def ko benn ndab di ko sëlmoo. Keroogee bu demee ba war a liggéey, liggéey da ko yomb. Xam nga ki tarbi yu ba for dàll, ñu sarax ko dàll mu sol ko, sol mbubu weer sangu wut, pourtant ndox yomb na ko. Man day bi may tuut tànk la ma saa baay yóbbu ca daara ja, 8 at la am, mu sànni ma fa ci ay bukki. Bi muy gaare oto bi, bukki yaa ngi sab. Ñu ni nii ñuy julli timis, góor gi départ dem, gisatuñ ko. Ñu tegal ñu cere joo xam ne ay keccax biñ ko sottee, ay keccax ci tëmb. Ñun ñëpp kenn mënta dugal loxo. Góor gi xam ni lii mënuñ ko lekk, mu dem leen tëdd. Waaye 3 fan lañ ko def, ñun ñëpp a lekk. Ñun ñëpp dañoo lekk ca ñelang ja, lekk ca cere ja, te cere ju am ñeex amu fa. Tey ñun ñooñu ñu fa yóbbu woon, ñu doon bay ak a kisaat ak a lekk jaar ak ci ñeex yooyu ma doon lekk, lekkatuma ci dara. Tey buur laa, waaye tey laa gën a toroxlu, tey laa gën a mën a mëq suuf. Waaye loolu sax mëq naa ko li ma ci war a mëq ba pare, dépasse dootu ñëwati ci man. Sëriñ Tuubaa dani képp ku am tuut tànk, bu Yàlla defee nga jaar fa nga war a jaar ba am ko. Te nee na xale bu jigéen boo koy bëgg, bul jël xale bu juróom jigéen bu lekk juróom dërëmu jàmbur. Juróomi dërëm la wax de. Te léegi nag jabari léegi yi da ngay fekk jigéen boo xam ne mel na la mu war a mel, ay góor seeku ko, nga fexe ëpp ca doole, këf ko yóbbu sa kër, yóbbu taga nga yóbbu. Bu génnee sa xel du dal, bu demee marché doo ko wóolu. Waaye boo jëlee ko mos a gudd dugub nga jël yóbbu sa kër def ko jiwu, du dem fenn te tagguwul. Loolu mooy départ bi. Léegi loo ci gis, damay mariage, damay démariage suba, ñëpp mariage nañ ba démariage. Kon ku bëgg soxna am na noo koy ute, boo ko amee am na noo koy yore, boo ko yore am na loo war ca moom. Ma bëgg.
Bëgg ñu bàyyente xel, xam ne daara yi dañ fay tarbiyoo. Gouvernement bii ñuy wax mënalul kenn dara. Xam nga gouvernement lu ñu koy jëriña, mu sàmmal ñu suñu courant bi, sàmmal ñu sécurité, sàmmal ñu muccuwaay ba ku am alal kenn du ko jël. Waaye la ngay dundee yaa koy defal sa bopp. Te ndonga daara boo mën a gis xam na li ko war. Gisoo benn ndonga daara buy gareew wala muy wax lu bon ci kenn, ndax ñoom gëm nañ seen bopp ba xam ni ku ci ne boo ndékkee yaa ko jox sa bopp, boo añee yaa ko jox sa bopp, boo ree yaa ko jox sa bopp. Ku dul ndonga daara nag da ngay bàyyi ba sa bàyyi liggéey ba am ay million nga sàcc ko jëndi koy dàll fi mbubb. Waaye ndonga daara du sàcc alal kenn, ndax bu amee ay sara sax doy na ko. Waaye yow ku la gis defe ne yaa ngi lépp te mënoo dara.
Jërëjëf.
Dara koy rekk la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf ku baax ki sala bi.
Waaw, wax na lu am solo mbokk moomu. Waaye ba tey nitu daara, daara lan wax. Foofu mu jaar la nitu daara di jaar. Sunu maam yi dañoo jëlee àll wa teg ko seen pooc yi. Ñun ñii def nanu daara, toroxlu nanu. Waaye nag di sa papa Ndiaye loo Ndiaye wax, bu nu jaawale daara ak dar-dar, bu nu jaawale sëriñ ak tar yàq. Xam nga métier moo gis, am na ñu baax, am na ñu bon. Ñu bon ñi jox ci seen biir tey yàq ñoo tax ñuy wax. Waaye ñi nga xam ni fu mel daara Sëriñ Mor Mbaye Cissé dootu fay ci réew mi. Xel koom jaaga daara Sëriñ Saliou dootu fay ci réew mi. Daara Maam Matar Lumbe ca Kokki dootu fay ci réew mi. Tey kilifa yu bari tey danoo jaar ci daara yooyu. Jaar nañ ci yalwaan, mais dañ ko daan def ci heure. Waaye boo xëyee fajar jàng la nga war a jàng, ndekki, dugg ci dëkk bi.
Wala dem bay.
Yalwaan loolu wala dem bay. Yalwaan loolu pour torox loolu la, pour jàng la woyof. Nga dem def ko pour 2 heures temps dellu si waat ci daara ji. Mais waxuñu ne ñii nga xam ne dañuy xëy 6 heures du matin ñu sànni leen ci mbedd ba 20 heures 30 ci guddi.
4 heures du matin, déedéet, wàññi nga ko, 4 heures du matin ba 4 heures du matin.
Ba 4 heures du Ñoo tax ñuy wax.
Xale yi ci mbedd mi la ñu dëkk. Xale yi ci mbedd mi lañ dëkk, ku ci amul looy versé doo ñibbi.
Ci mbedd mi lañ dëkk.
Bokkul ak ki nga xam ne yow fàqmaan nga.
Waaw.
Daw nga ay 10 ans.
Waaw.
Ba nga xam ne ci mbedd mi nga dëkk.
Waaw.
Léegi yow fu mu nekk dañ dem ba nga xam ne ñoom dañuy xàmmee xale boo xam ne fàqmaan bees.
Waaw, fàqmaan bees.
Fàqmaan bees. Sall bi nga waxal ci fàqmaan bees.
Am na ñoo xam ne sax xale yoo xam ni dañuy gis comme xale yi nga xam ne ñi ngi ci daara yi di yalwaani.
Waaw.
Les fàqmaan yooyu wut seen pot.
Waaw.
Rax ci seen biir.
Waaw, te
Bu ko defee nga naan taalibe, fekk du taalibe, fàqmaan la.
Fàqmaan lañu.
Maanaam wax neexul, dégg neex.
Waaw kay.
Mais nag comme média la, booy wax da ngay tàllal.
Dëgg la.
Ku nekk nu mu gisee.
Dëgg la.
Am na ci droit.
Dëgg la.
Mais nag ci déggin wa moo am solo.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais nanu xam ne ñun dañuy wax ngir defar. Ndax ay sénégalais lan, ci société bi lan bokk. Te lii ñuy wax ñun dañ koy gis, dund nañ ko.
Mais yàlla bu la dara dog. Xam nga bi nga xamante ne nekk bi ñuy jël titre bi, mënoon nañ def jafe-jafe yi ci daara yi.
Waaw.
Déedéet. Daara amul jafe-jafe.
Mais les enfants de la rue.
Daara day tàggat, daara day tabax, daara day former ci àddina bi. Boo fu mu ne nii référence boo fi gis daanaka ci yu ëpp ci daara la.
Daara la ñu.
Waaye suñu toogee ne jafe-jafe xale yi ci mbedd mi, nee naa leen dafa yaatu. Mbedd mi lu ci nekk ak xale bu nekk ak bunt ba nga fa duggee. Am na ñoo xamante ne sëriñu tar yàq yooyu ñoo ñëw di leen exploiter. Démb xoolal calcul bi may def taay rek. Defal 500 francs par jour ci 50 xale.
Xoolal loolu.
Weer bi 750 000 la. Nga dem toog fële loué def sa ay gagné laa takk sa ay soxna. Jël ay xale dugal leen ci. Looloo indi ñu tàkk keroog ba muy tàkk doo fa gis sëriñ. Parce que dëkkuñu fa.
Dëkkuñu fa.
Léegi nag ña nga xamante ne doo fa gis tar yàq parce que dëkkuñu fa. Nga gis ñu mel noonu nag ñoo nekk fees. Am na ñenn ñoo xam ne bañ demee ba xam ne Sénégal li ñuy wax kaañ la wax da nga koy ñeme.
Mais c'est vrai.
Xam nga luñ def?
C'est vrai.
Dañ dem dëkk bu mel ni Guinée Bissau, gis fa seen ay parents, ne leen fu mu nekk ni ñii mën naa leen yóbbul Sénégal, man mois bi lu mu bon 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 wala ñaari weer bu ne mën naa leen jox 30 000. Dégg nga?
Waaw.
Nga jël fii 10, jël fii 10, jël fii ba mu mat 100 coggal.
Yóbbu.
Nga dugal leen ci oto par ay vague 10 wala 20 nga ñëw ci réew mi.
Mais tey xar.
Fekk ne noonu nga leen def comme ay bàyyi ma. Ñu ñëw nga parqué leen somewhere. Keneen ku mel noonu xëy na dem na Mali, keneen ku mel noonu nag mu ngi ci région yi nekk ci Sénégal, parce que day yomb.
Wallaay.
Sénégalais loo wax nga ne ñeneen ñi la, ñun la, ñun la. Su ko defee nga def ko ci 10 région boo mën a jóge, xam nga yaa xam Kaolack, yaa xam Kolda, yaa xam foo jógee, Casamance ak yooyu, indi leen.
Ñun la.
Doo leen bàyyi foofu parce que li ngay def ci Sénégal, ci Dakar la am, ndax di ngeen naan Dakar fii la business bi ne. Soo ñëwee xale yooyu di la verser, suñ la verser yow nga toog yor sa coffre di encaisser, ah, ubbi sa compte di def. Léeg-léeg nga solo ba nga fekk dem dëkk ba fekk yaayu kenn jox ko 10 000. Dégg nga, xale bi kon mu ngi ni fi am 3 at nekk ci tali bi, di fi yendu, di fi fanaan, di jox yaayam 10 000 ci dëkk ba.
Wallahi.
Ah, marabu bi di am 500 000.
Waay.
Te loolu nag trafic boobu ci laa ne. Ci laa ne trafic boobu baax na ñu dénoncé ko Baax na wuy ju wu nekk xam ne sàmm nga keroog yow man xiyam dinañ laaj naka nga sàmme woon. Waaye il faut ñu xam ne état bi daf ci am responsabilité ci kaw. Xale yii di dox nii kuñ ci ramaasoon balaa ngoon nga wax fu sa tar yàq nekk. Sa tar yàq ñu fekk ko fa yoon dal ci kawam nëbb ko jant bi xale yi ñu yóbbuwaat leen fañ dëkk.
Mais dëgg la.
Moo tax ma ne politique da nga koy ñeme waaye su fekkente ne saa yu ñu ko yëkkatee ñu marche arrière. Bërki démb Souleymane Ndéné Ndiaye yëkkati na ko fi. Foo ci dégg marche arrière.
Ah.
Bërki démb Abdoul Mbaye yëkkati na ko fi loo ci dégg marche arrière. Parce que nag il faut que ñu comprendre ne ñi baax taxuñu ñu jug.
Waaw.
Man pour man ñi baax sax ñoo war a d'accord pour xam ne ñi bon ñoom ñoo yàq lii.
Gis nga Adja Adja Dégène, média la nu nekk te média presse bu ñu ko waxee pour wax moo tax ak pour bind ak pour wane.
ci image yu Sénégal.
Ñun ñii di ci liggéey bu fekkee am nañu li ñuy ragal ci li ñuy wax jarutu ñuy liggéey. Fudd sax boo ci dee xalaat damm sa yax du tàlli.
Dëgg la.
Fudd boo ci dee xalaat damm sa yax du tàlli.
Dëgg la.
Ñun lu baax la ñuy wax.
Dëgg la.
Parce que société moo mel noonu.
Dëgg la.
Société bi il faut que ñuy wax li nit ñi di dund. Xale yi ci mbedd, les enfants de la rue, mag ñi lañ daan wax ko amul kilifa jinne di sa kilifa. Jinne lu mu mënal nit rey la mbaa mu dof loolu mbaa foo dëkk mu lakk ko. Loolu dong la jinne mënal nit.
Dëgg la.
Nañ jël ci
jël ki ci
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si.
Maa lay nuyu.
Ñu ngi lay sargal, ñu ngi lay sargal bu baax. Fooy wootee?
Waaw, maa ngi woote fii Allemagne, soxna.
Soxna Xadi Aw Allemagne. Waa Allemagne yëpp ñu ngi leen di nuyu ci sa tur. Sargal nañ leen bu baax a baax ci sa tur, soxna Xadi.
Waa, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu wér.
Jërëjëf, jërëjëf aaw, jërëjëf.
Di dugg ci biir émission bi.
Bismillah, bismillah aaw.
Waa, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant
sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Tey rafetlu bu baax a baax a baax émission bi.
Ndeysaan.
Waa, ndaxte émission bi li nga def ni ñun jigéen ñëpp la war, papa yeeg yaay yi ñëpp la war. Parce que maanaam mbirum xale yi moom, maanaam képp kuy jaboot rek war nga ci jéem a dugg. Kon nag wax dëgg Yàlla li nga ci def dafa rafet trop, yaa xam yaay loolu ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf aaw, jërëjëf aaw.
Tey rafetlu émission bi bu baax, tey rafetlu yow it sa taxawaay ak sa ñaan ak sa jikko.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Jërëjëf aaw.
Parce que saa yoo duggee maanaam ñaan yi ngay ñaan.
Ndeysaan.
Ñaan yooyu rek doy na lépp.
Wallaay lazim.
Jërëjëf aaw.
Loolu moom moo wane ne yow li nga yéene sa bopp moom nga yéene ñëpp.
Wallaay, wallaay aaw.
Ndaxte booy ñaan sax wóor na Yàlla ak yonent bi Xaadimul Mustafa, damay dem ba nga xam ne sama yaram dafay daw.
Ndeysaan, jërëjëf aaw.
Dama ci kontaan ngir ñaan yu rafet yooyu ngay ñaan, te ñaan yooyu moo wane ne yow li nga yéene sa bopp moom nga yéene ñëpp.
Wallaay, wallaay aaw.
Ni Njaay Njaay loo nag moom Yàlla moo leen boole.
Wallaay, wallaay.
Mu nekk sa wéetal.
Waaw, Yàlla ñu boole. Wallaay, wallaay.
Waaw, mu nekk sa wéetal, nekk sa xarit.
Loola am.
Ku xool seen toogaay foofu xool maanaam parce que nit ki Yàlla mooy jël ñaar nit boole leen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maanaam def tawfeex ci seen diggante.
Ndeysaan.
Waaye moom dafa nekk sa nijaay, nekk sa baay, nekk sa lépp, nekk sa wéetal.
Wallaay, wallaay, waxati ko.
Ba pare mu nekk ku baax nag, di nekk nag koo xam ne it ñoo ngi koy siyaare ndaxte ku bëgg Sëriñ Tuubaa la.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Te maanaam kër yi diine yépp benn kër la.
Ndeysaan.
Waaye maanaam foo ci teg sa ndab rek na nga ca wane sa fierté ba ñëpp xam ko. Waaye maanaam moom wane na fierté ci kër Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne tubaar fakkal ñëpp a ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.
Ndeysaan, amiin, amiin.
Di la ko ñaanal.
Ndeysaan.
Émission bi daal rafetlu nañ ko, ñoo ngi leen di bàyyi xel fépp fu ñu mën a toll.
Jërëjëf aaw.
Di siyaare nag sama buntu ci kër sëñ Fallou di sëriñ Moustapha moom si Mamadou Lamine Bara Mbacké, maa ngi koy siyaare.
Ndeysaan.
Di siyaare njabootam gépp.
Ndeysaan.
Ci baax gi mu baax ak bëgg gi mu ma bëgg.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Mbàkke gudd fan gu ànd ak wér.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye yow daal na nga xam ne moom ñëpp a ngi lay déglu.
Ah. Jërëjëf
tey bi ngay def intéressé nañu. tey képp ku baax rek Mbàkke sëriñ Fallou Mbàkke laa bëgg yow soxna jigéen.
Ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf aaw.
Wallaay.
Waaw, parce que yow nit ku baax nga daal.
Jërëjëf aaw.
Ñëpp xam nañ ni nit ku baax nga wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf aaw.
Affaire xale yi nag moom yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiq rek.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Allahumma amiin, amiin aaw.
Waaw, Bassirou Diagne moom, Bassirou Diagne nag, Alaaji Bassirou Diagne nag maa ngi koy jaale sama xarit.
Ndeysaan.
Di tanta Diop Maxtaar ca France.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waa, di ku ma bëgg, di ku xër ci man.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, di siyaare nag Mamadou Wañ moomu duggoon léegi, Mamadou le mu Wañ boobu duggoon léegi France.
Ndeysaan.
Sama càmmiñ la, maa ngi koy siyaare moom it.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, di siyaare sama borom kër nag sëñ Ablaye Sylla ca Kaolack.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, tey soxna Dégène.
Jërëjëf aaw, kontaan
ñoo ngi leen di siyaare daal, di ñaan, di la ñaanal daal, di ñaanal tonton Ndiaye Lo bu baax.
Wallaay, wallaay, jërëjëf, jërëjëf aaw.
Danaa oote waat nag ñu jox ma seen numéro bu soobee Yàlla, di toog di siyaare nag foofu ngeen toogal aussi.
Sala Biige, Sala Biige.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp nag.
Jërëjëf.
Di siyaare nag daayira maam Soxna Jaara Buso bi nekk fii ci Allemagne, sama jiite ko, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare.
Ay waay, bég nañu waay, bég nañu aaw.
Waaw.
Bég nañu, bég nañu.
Waaw, xam nga soxna Dégène, damay ñëw tuuti.
Ndongal daara du yalwaan xaalis. Mustaam. Dama bëgg toujours ñaare buñ di boole ab cox ak ceeb. Sóor ko du yomb.
Dégg nga sa pap.
Ku ko def xam.
Dégg nga sa pap.
Waaw, duñ waaw. Xam nga ak ceeb buñ ko di boole.
Cox ak
Sóor ko du yomb. Ba yekk ba dina am sikk.
Cox mooy ganaar.
Cox mooy dugub ju ñu soq ba mu desub soq képp nga xam ne ginaar a ci féete.
Dëgg la.
Boo ko bëgg a boole ceeb bi ñuy sóor di ko yekk, kuddu war koo jege ak torson day juum.
Dëgg la.
Bokkul.
Dëgg la.
Dama ni ndongal daara ca daara yi fi am te du fi jóg bu mukk, musuñu yalwaan xaalis. Mustaam.
Wallaay wallaay.
Dañ daan milaase ni teer di def ñetti piis yu bokkul. Nga dag ko róofaloo ko, bu ñu ko solee mu jekk. Da nga daan boole ceeb ak dëxin.
Waaw.
Maafe ak suppu kànja.
Waaw.
Ceeb keccax tëpp ko ca.
Waaw.
Jaxase ko mu mel ni côtelette ci yow.
Yëpp ci pot bi.
Ci pot bi.
Dëgg la.
Waaye xaalis daawu cànd.
Dëgg la.
Ñi yalwaan xaalis nag amuñ jotug jàng. Dar dar la ñuy def, dar dari. Ñu ni leen nag fii di leen utiliser, loolu la ñu wax.
Dëgg la.
Voilà.
Jële ko ci ligne bi Sali Bigué.
Fo mu teel La daal.
Allo. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Dégg na nga def.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ndax nu ko saalika yàlla yàlla nangu ziar.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Italie. Ñu may wax maam Cheikh.
Maam Cheikh.
Wallaahi.
Ñu ngi lay ziar, maam Cheikh.
Ñoo ngi leen di ziar, di leen jéggalu kilifa gi fi jóge.
Ndeysaan.
Yàlla na ko yàlla yaram te yeexanu.
Amin amin.
Yàlla na ko yàlla xaare àjjana ci barke yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, amin yaa rabbal alamin.
Ñoo ngi ziar sunu yaay dégg simeer.
Ndeysaan ndeysaan, maam Cheikh.
Ak sunu papa Ndiaye Lo.
Ndeysaan, macha
Ñu ngi dellu siyaar.
Di leen ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Exemple ngeen ci réew mi yu ñuy daje. Waaye yàlla dafa dogal ñun ñuy ndongo daara. Jaar ci daara. Dund daara. Ba tax na tey bu ñuy wax waxtaane daara. Yàlla mu ngi def ñoo ngi dund Italie, waaye am nañ cër ci daara ndax ci daara lañ jaar. Ma bëggoon a leeral lu tuuti, dañ ko tere dafa bokk te bokkul. Gis nga xale waga boobu taxawaalu ci trottoir bi. Ak xale ba juddoo ca daara. Ñu nekk ba numéro bokkuñu. Ndax kan ni baax seen numéro du xamal ko araf. Am na lu nekk ci dënnam lu bokkul ak xale bay taxawaalu ci trottoir bi. Te kanu jox taalube mu nekk ca dëkk ba. Yàlla def dooleem bariwul. Mu ñëw Ndakaaru am heure boo xamante ni day jàngal njaboot, day jàngal ay taalube. Heure boobu mu paasee day dem. Uti taalubeem yooyu lu mu leen jox ñu dunde ndax doole nekk fa. Te lii di alxuraan, yàlla def ci secret bu doy waar. Ndax amul tamit bu koy jël te tamit boobu sunu borom ubbiwu ko mu jaar ci toroxlu alxuraan dugg ca moom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban koy jox alxuraan. Dafa yabal ak Jibril mu ne ko iqra, jàngal, bismi rabbika, sa turu borom bi nga xam ne xalaqa bind na linsaana doomu aadama min alaq la ko wax. Yonent bi ni ko maa annaa bi xaari'in. Borom xam-xam yi daje ci ni yonent bi dafa ñëw, Jibril dafa wàcc xoj yonent bi, mboq ko, solal ko, teg ko lu nekk ci xeetu coono, alxuraan di soog a dugg ci moom. Kan boobu yi di alxuraan du kenn ku koy jàngal te toroxlu woo. Du kenn ku koy jàngal te jaaroo ci coono. Ndax man mi di wax ak yow de, ñu ma maa ngi sant yàlla bu baax a baax. Waaye jaar naa ci coono daara boo xamante ni bu ma toogoon di ko nettali tey, samay soppe dinañ ne li laa xam ne nekk jëmm ji jaar na lii ci xooti coono. Waaye nag maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. Gis nga sëriñ ba ma doon teg coono yooyu, ay li ma yàlla may ci sama teraanga, bu ma ko jekk woon ma saaroon moom dinaa ko yoral satala njàppoom, lu mu bëgg ci teraanga ma defal ko ko, ndax xam naa li mu def ci man mooy lan. Kan daara mënul ñàkk. May sant yàlla bu baax a baax nag bi la yàlla ku mel ni Ndiaye Lo ak ku mel ni suñu yaay di simeer.
Jërëjëf.
Ba fu askan man di toll rek. Man dama ne ñoom école lan bu ñu toogee ci ñoom rek mën nañoo am orientation. Waaye orientation bi dama bëgg ñu duggaat, ñu ut benn sëriñ ñu daara, waxuma sëriñ bi toog pour commerce ci taalu bi. Ñu woo sëriñu daara ki nga xamante ni yàlla def na ci moom fatku, muy jàngal njabootam, yar leen, orienté leen ci daara, ñu woo ko ci ko
Wax na lu am solo.
Ndax loolu am solo.
Waaw, wax na concours la wax.
Wax na lu am solo.
Xam nga, gis nga dëgg soxna diggéen, xanaa xamu ni bu ko jëlee léeg ñaareeg réew mi lëj. Yett la ñu xeewil.
Dëgg la.
Tam amoon démb ca mag ña.
Mu yan?
Bu masaa di labar sax da ngay concours.
Dëgg la.
Soo masaa denc mu sëy si da ngay concours.
Dëgg la.
Bu masaa di njël njël da ngay concours.
Dëgg la.
Mu ñetti concours yoo xëy suñu admee diplôme du yomb. Du jafe. Moomatul. Loo jaar ñu testé la sax ca ka ko man. Boo wéetee loo jëf mu rafet. Déggu li ma wax?
Dégg naa la, Alaaji.
36 ans laa ñëw te at ak genn wàll laa beru.
Dëgg la. Fu waay ñëwee xam nga ko.
Barke Seexul Xaddim, su ma la ñëwalee yére góor nga tëdd, bu di yu jigéen nga taxaw.
Alaaji, kañ nga may ñëwal?
Barke yonent bi.
Kañ la ñuy Dégg naa.
Lépp da nga koy testé. Daara yu njëkk yi boo dégg nu ñii nii dar dari jële ko ci ligne bi saali bii
Laay lay la tey la tey. Ki ci ligne bi ñëwal. Ki ci ligne bi na ñëw.
Waaw.
Aji bismillah, salaamaaleykum.
Maaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, dama bëggoon participer ci émission bi.
Aji bismillah.
Yow la ñuy déglu.
Yaa ngi ci biir.
Déglu de.
Waaw, man ngeen di déglu.
Waaw, wàññil sa télé nag.
Waaw.
Wàññil sa télé comme ça ñu waxtaan gaaw, macha Allah.
Waaw.
Télé bi dafay tax doo ñu dégg. Wàññil télé bi, waaw.
Man de dama leen di woo pour ñetti sujet. Wàññi naa télé bi.
Waaw, bisimilah.
Waaw. Adja, maa ngi lay nuyu di lay ziyaare.
Maa ngi lay sargal bu baax a baax. Ani fooy wootee, ku baax ki?
Waaw, maa ngi wootee Paris, Mantes-la-Jolie.
Ñu ngi nuyu waa Mantes-la-Jolie yëpp.
Waaw, maa ngi nuyu Serigne Ndiaye Lo.
Maa ngi lay fay bu baax.
Maa ngi koy nuyu bu baax di koy sargal.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu itam seen invité bi.
Mooy Sall Kii kenn la ci ñun.
baax a baax. Wallaay, maa ngi koy nuyu. Kontaan naa ci seen jataay bi trop trop.
Ndeysaan, bisimilah.
Waaw, seen émission bi nag, affaire xale yi. Dee leen koy def tous les jours. Vraiment ñun ñëpp suñu yaram daw na. Vraiment affaire bi dafa sensible ba nga ne lii lu mu doon.
Sensible na moom.
Sensible na trop te gouvernement bi war na si def dara moom tam.
Ay jéego yu mag.
Waaw, war na si def dara trop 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 parce que njaboot bi ñun ñëpp ñoo leen njaboote. Te Yàlla rek moo xam kan moo si tekki. Daara musul yàqu. Ak lépp nag lu nit yàq rek mu yàqu, mais daara musul yàqu. Daara dafa doon yar. Waaw, maa ngi jaale tam suñu sëriñ bi gaañu démb.
Ndeysaan.
Maa ngi koy jaale bu baax a baax a baax.
Alaaji Basiru Jaañ Mariam Diop.
Wallaay, maa ngi koy jaale bu baax, maa ngi koy jaale këru diine yépp.
Lancé na danga ma naroon defal photo am à droite tuuti noonu ci wet gi.
Waaw, maa ngi koy jaale sëriñ diine yépp parce que ndeysaan saa yu demoon rawda sama kër maam Seydou Nourou Tall, dafay ne moom moo doon yenu lu yaayam doon togg di ko yóbbul maam Seydou Nourou.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Ndeysaan, loolu moo taxoon mu bëgg ko.
Macha Allah.
Ak jëmmam ak bëgg kër Alaji Maalik.
Wallaay wallaay, macha Allah.
Man nag maa ngi tudd Abi Diop de Mantes-la-Jolie. Nuyu naa leen, sargal naa leen.
Soxna Abi Diop, ñu ngi nuyu waa Mantes-la-Jolie yëpp, ay soxna yu farloo fa nekk.
Ndeysaan.
Wallaay dañ ko dégg.
Bég nañu ci yow lool, macha Allah, jërëjëf Diop.
Jërëjëf, merci.
Yal na Yàlla fayal ñu leen.
Jërëjëf.
Alaaji, xam nga waxtu wi dab nañu. Waaye dama bëggoon sa doom balaa ngay dem nga yëkkatiwaat ministère bi nga doon wax démb. Ndax ministère boobu nga wax ci affaire yii ñuy wax nii.
Dinaa ñaan audience ji ñu fal ko.
Waaw, xam nga lu tax? Ndax daara yi dina tax ñu réglementé ko.
Waaw.
Suñ ko réglementé, ñu subventionné leen. Gis nga concours boobu ku ci réglé. Ki nga xamante ne que dem nga ba xam ne yow tàggat xale ci diine. Yaa xam da ngay mélanger ñaari jàng yi wala benn. Mais dañu lay subventionné. Nga def internat. Ut ay professeur di leen fay. Def lu normal. Mais loolu il faut mu laaj organisation ak volonté aussi.
Effectivement, effectivement.
Moo tax ministère boobu su subaa nga junjaat.
Gis nga fi ne soo diggan. Maa ngi koy
Ministère bi sax xam naa kuñ ko war a jox nag.
Xam nga soo ko diggan, maa ngi ko ci siyaare bu baax Mbaye Ndiaye, ministre d'État, sama xarit. Gis nga soo ko diggan, communicateurs yi. Bu nu Macky Sall faloon tey jiital suñu njiit di ma As Mansour Mbaye, ñun communicateurs yi.
Wallaay.
Nu réglé rii bi.
Waa li ngeen mën a régler.
Nu réglé rii bi.
Dëgg la.
Baax na.
Nun.
Baax na.
Alaaji, boole ma ci communicateur yi.
Non, ca nga biir yaay tànte.
Yow
Sama yaay ne léegi ci yéen laa.
Yaay suñu président.
Yaay tànte ji. Dama ne doxkat mooy xam li xam ci rii.
Dëgg la.
Doxkat mooy xam li xew ci biir yi.
Dëgg la.
Waaye yor say million, sab 4x4, sa téléphone.
Dëgg la.
Yëkkati say weer, xamoo dara.
Dëgg la.
Kiy dox tey gis moo xam li xew ci te communicateur yi xam li xew.
Dëgg la. Laaj ma ministère boobu kuñ koy jox ba Ñu teg ñu man ku ma koy jox, man su ma doo fal ministère wu lii problème yi, ndax jafe-jafe xale yi ci mbedd meek ñiy dar dareek yooyu, man oustaz Aliou Sall laa koy jox.
Kuñ koy jox. Jeex na, man na ko de.
Kookoy zéro faute.
Man na ko de.
Macha Allah, macha Allah, Sall bi nga
Gis nga Wallaahi.
Ousmane Sarr. Man na ko de.
Ah, baax na.
Wallaahi, mbëkk mbëkk fa mu jot lay dal.
Oustaz Aliou Sall.
Non, li nga wax.
Waaw, lu doy waar.
Kenn du ci dindi dara.
Man na ko de.
Mbëkk mbëkk fa mu jot rek lay dal.
Oustaz Aliou Sall.
Jërëjëf soxna Dégène, kontaan nag lool tey ci jataay bii. Ndaxte ñun ñëpp jaar nañ ci lii. Bien vrai que suñuy at bëriwul. Mais ku ne xam na ne xale, il faut nga jaar ci ngone.
Dëgg la.
Te mag rek moo mën a dimbali xale.
Dëgg la.
Dañu booy teral teralal mag, waaye booy lebal lebalal gone.
Dëgg la.
Booy teral teralal mag, ndax mag du yàlla waaye dafa yàgg ak yàlla.
Dëgg la.
Yàlla na nga gudd fan yi mag moo gën yàlla na nga day mag.
Dëgg la.
Mooy teral teralal mag, waaye booy lebal lebalal xale, xale day màgg.
Dëgg la.
Kon xale yi nan leen lebal.
Dëgg la.
Lebal leen lu baax, yar leen yarub nit ki yiw. Ñi nga xam ne tamit ñoom dañ leen a jox xale yi, nanu xam ni responsabilité lañ leen jox.
Dëgg la.
Ñi jur doom it, jafe-jafe jamono jàpp leen ba nu yaakaar ne bu dul alal du nu mën a yor seen doom. Yàlla mi la jox doom yi moo lay jox la leen di yore.
Dëgg la.
Uf leen seeni njaboot.
Dëgg la.
Ñu dem yóbbu leen ñuy jàngi, di wàcc mi di ñëw heure. Franco arabe yaa ngi fi. Am na sëriñ yoo xam ne ñi ngi ci koñ yi tamit di jàngale jàngale bu wér. Di sëriñu daara yoo xam ne ñi ngi ci koñ. Ubbiwuñu ay école yu mag. Ay àll wala leen yor xale yi toog ci suuf. Man de Pikine gee ma dëkk, xam naa fa ay sëriñ yoo xam ne samay doom jaar nañ ci daara yooyu.
Wallaay, wallaay, Yow tamit ñu ngi fi.
Am fi ñu baax.
Ñu ngi fi.
Waaye nag bu ñu dee wax ñi baax taxul ñuy wax.
Dëgg la.
Ñi mel neneen moo tax ñuy wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon ñu ngi gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Di sant di dal di jaale tamit Alaaji Basiru Jaañ.
Ndeysaan.
Marème ñu ngi koy jaale bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di nuyu nag sama patron, sama xarit, di kenn ci monsieur le ministre Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Muy Mbagnick Diop.
Ndeysaan, waaw, suus.
Mbagnick.
Ndeysaan.
Kooku sama mag la.
Ndeysaan.
Sama xarit la, mooy sama patron.
Ndeysaan.
Ci Réew mi FM, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di nuyu tamit sama xarit Garmi. Maa ngi koy nuyu ndax ñoo àndoon nekk France, ñu nekk fa nekk lu rafet, bokk benn néeg, bokk suñu mbokk bopp nag.
Mbay Mbay mbay.
Li sama papa wax léegi, gis nga ñun communicateur traditionnel yi, ñun ñooy état.
Dëgg la.
Ñun li ñu xam ci réew mi dafa bari.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te liñ mën a defar ci réew mi dafa bari.
Ndeysaan.
Moo tax jot na ñu xam ñun lan la ñu représenté ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Di nuyu tamit sama xarit Lahat gisee sa doom.
Ndeysaan, Lahat gisee, waaw, ñu ngi koy Waxtu yi dab
nuyu tam Adja Ndiaye Bouna. ñu ngi koy nuyu Adja dégg jërëjëf. Di kontaan lool.
Déedéet, géwél a neex, nii la ñuy def de, man duma ko nangu yéen seen
Léeg-léeg sama papa ni la des na kenn sax.
Jërëjëf soxna Dégène.
Waaye tey moom.
Maa ngi nuyu soxna Yacine.
Ah, la ma saas.
Soxna Dégène.
Dafay saas.
Waaw, maa ngi siyaare ajaratu Neen Njaay bu Mbakke, sama xarit, sama jigéen.
Ndeysaan.
Ak Alaaji Cheikh Diop Padoa.
Ndeysaan.
Amina Tall sunu doom ne ci Suisse.
Ndeysaan.
Di siyaare nag bu baax Maguette ajaratu Maguette Ñang bu États-Unis.
Ñu tàggoo rek suba.
Déggan ku baax.
Dëgg la.
Barkalla.
Dëgg la.
Ak Coro.
Dëgg la.
Di salon Cheikh Amadou Fadel Mbakke.
Dëgg la.
Di siyaare ajaratu Leena Fall Diagne.
Waaw, ñu tàggoo.
Ak ajaratu Fan Mbakke aaj.
Waaw.
Di ko ñaanal bu baax.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou Galas Mbakke Maane.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi ñaan nag colonel.
Waaw.
Papa si ca Bamako.
Waaw.
Ak Babacar Sarr. Moom suñ Babacar Si transitaire. Yàlla defal leen jàmm ba suba ak jàmm.
Jërëjëf Alaaji.
Ndax dégg naa ñu naa li xaj ci.
Li duuf ci nag wi.
Xajul.
Xajandoowul.
Waaye boo ko daggandoo nag.
Waaw, xajandoo moo tax léegi damaa dégg say affaire de xajandoowul.
Dañuy sepp saaf.
Dañuy delluwaat rek ziyaarat kilifa diine yi ni nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah, di nuyu bu baax a baax Amadou Boubacar, Ajaratu Fatlay Kena complexe Sofia, ñu ngi koy nuyu, di remercier tamit Thiané Diagne jour J, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, fa tabarakallah, macha Allah, di remercier tamit nag Adja Ndey Diouf ak sama doom Awa Diop ma nga xam ne moo nekk ci Abu Dhabi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen jox rendez-vous suba ci kàttanu yàlla ci beneen émission wareef.
Dafa am na koo nuróol Am nga koo nuróol mu dib Seex Aji Yaasin Kan.
Yàlla suñu borom bi.
Dañ leen di nuróole la wax. Man ko kon dañ ñëw mën ngaa si lycée.
Waa Alaaji, nii laa lay bàyyi.
Waaw.
Alaaji, su may tàggoo sax foog nga dugal ci
Jeex na ba ñu dugal.
Jërëjëf.
Baax na, waaw kay, dëggal dëggal fii, dëggal fii, macha Allah, macha Allah. Waa Alaaji, nii laa lay bàyyi.
Waaw.